Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Réew mi ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Yaakaar naa ne suñuy tànk fii tey jii du tànk yu ñuy bett, ndax yaakaar naa ne ñëw nañ seet si koo xam ne ni tey jii ci banlieue bi kenn yabu ko. Ñëw nañ ci koo xam ne ni tey jii goxam ñëpp ko respecté. Ñëw nañ ci koo xam ne ni tey jii képp ku dëkk ak moom rek naw nga ko, muy Serigne Abdoulaye Diop Khass. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Yaakaar naa ne tey jii dañoo ànd ak Jamaïcain mu tëgg bés bu mag ci wàllu làmb. Koo ko dippee mu ne Abdoulaye Diop Khass laa ko dippee, muy le 11 décembre, nekk bés bu mag a bokk mag boo xam ne nii ak lu làmb yëpp ñoo ngi koy xaar. Yaakaar naa nag Jamaïcain, yaakaar naa ne yàgg nga am plein ci làmb, waaye ku mel ne Abdoulaye Diop Khass nag yaa ngi doog a daje ak moom, ndax yaakaar naa ne lebal na banlieue bi loo xam ne nii bis bu ñu ko fayee xajul arène nationale. Yaakaar naa ne lebal na réew mi loo xam ne nii bu ñu ko fayee xajul arène nationale. Xam naa Abdoulaye Diop Khass, waaye xaw ma nu ñu xam mel waxool am. Xam naa Abdoulaye Diop Khass, xaw ma nu ñu xam mel waxool dara li mën a am. Ku sonn ci doomu aadama yi, ku song ci ndaw askanu làmb, ku sonn ci artistes yi, ku sonn ci publicu sénégalaise. Kon tey jii mu nuyu Jamaïcain, ñu laaj ak moom lan moo tax tey jii mu am bësam bu mag bi, waxtaanu cee kenn, jëfu cee kenn, ne tey jii dama koy indi fii tey jii ci Abdoulaye Diop Khass jox ko bés bi. Alaaj Jamaïcain, maa ngi lay nuyu.
Fadam, maa ngi lay fay. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu mbokk internet yu ñu suivre ci luttetv.com yëpp, fépp fu waay mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ndokkeel. Di ziar ñëpp ci weer yu ñu nekk muy weeru gàmmu. Di ci ñaanal ñëpp jàmm ak xewal sutura. Waaw, li nga ma laaj nag pour tontu ci yomb na. Lan moo waral ñu jël bis bi dippee ko sunu kilifa, sunu xarit, sunu sëriñ Abdoulaye Diop Khass? Nekk koo xam ne sunu xamante yàgg na. Chaque jour jógul si di ñu jàppale. Ci xalaat, ci dooleem, ci kàttanam. Kon nag bu Yàlla defee ñu am bés la 11 décembre, surtout gox bii mu dëkk di fi def lu baax, am koo xam ne doomu gox bi la war a bëri ci bis bi muy Boy Jaxaaw. Ah, duñ bis boobu nag du hasard. Bésam la direct. Loolu moo tax ñu jël bis bi dippee ko ko.
Mais Jamaïcain, dama gis ne dëkk bi ñëpp a ngi daw ci milieu politique bi. Ñëpp a ngi daw ci autorités yi nga xam ne tey jii ñoom la ñuy gis ci wàllu politique. Yow nga daw jublu ci Abdoulaye Diop Khass, jël bés bu mag bi teg ko ci loxoom. Lan moo nekk seen diggante ba nga jël teraanga ji ba ko teg ci loxoom?
Waaw, mooy li may wax rek. Tey koo gis mu daw jëm béréb rek, béréb boobu dañ koo ji lu tax mu daw jëm ko. Xaj na ñi daw jëm ci côté politique bi, ñenn ci politique bi dañ ko seq ak ñoom wala dañ leen ko ji. Ñun tey ñii ñooy suñu état, ndax suñu xewlee ñoom la ñuy gis, suñu jaaxlee ñoom la ñuy déglu, ñoo ñuy ñaanal, di ñu conseil. Kon suñu amee bés, ñoom rek lañ ko mën a jël dippee leen ko. Ndax nag yaa ko wax sànq lañ ne Lat Joor bañ koy wax loo bokk loo seq ak tubaab mën a yàgg. Sëñ bi wax dëgg Yàlla ñun ak moom du tey. Waaw, boo xoolee journée yi ñu tëgg Gambie sax, dañuy tëgg journée nga xam ne tey suñu yeboo ne Gambie mooy deuxième PM. Koo xam ne ni tey su demee Gambie, cortège yi topp président moo koy topp. Heure bu ñu fa tëggee làmb, dañuy jël taalibe mi nekk foofu dugal leen ci journée bi. Kon suñu relation moom du tey. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ñun jàpp nañ ne sunu kilifa la, sunu lépp la. Kon bis bi buñ ko joxee juumuñu.
Mais Jamaïcain, damaa gis ne bésu Abdoulaye Diop Khass, ah Jamaïcain, loolu sedd de.
Waaw, man ne yow yaxal ko sa bopp. Bis bi moom du sedd, ndax ñun li ñu war def nañ ko. Tey képp ko mës a lebal, ah, ñëwal jéem koo fay ko sax yombul, waaye nga ñëw jéem koo fay.
Jéem ko fay, jéem ko fay.
Waaw, ndax nag bis du tuuti, borom lay tolloog. Te dimanche la 11 décembre, Fadam, dañoo bëgg 16 heures arène nationale bi fees.
Yaakaar naa ne Abdoulaye Diop Khass li muy taxaw ci nitu banlieue yi ak doomu réew mi bari na lool. Te yaakaar naa ne Abdoulaye Diop Khass woowul kenn pour nga ñëw ut loo koy jox, waaye li mu bëgg mooy képp koo xam ne nii mës naa seq ak yow teraanga.
Nga ñëwal ko arène nationale, ñoo xam ne Abdoulaye Diop Khass mës naa lebal doomu aadama wax ci la dëkk. Kon kooku noonu tey jii war nga cee mën a wax képp koo xam ne nii ci njabootam nga bokk, képp koo xam ne nii mës na laa dimbali. Dinañ sànni kàddu tey jii. Waaw, kii dañ sànni kàddu. Kon loolu lan nga ci lancé?
Fadam, tey mbëri nekk ci gox bi, surtout comme mbiri làmb la, ñoom dañoo amal sëñ bi njukkal. Ndax ñoom Fadam, ñun dañuy nekk ci làmb ji tëgg. Sëñ bi néew na. Heure bu la woowee rek ci soxlaay doomu aadama la. Ah, mbër nangam sama gox la dëkk, dimbaleel ma ko, utalal ma ko combat. Waaw, tey mbër yi bëri tey bu ñu nekkee ci gox bi ba nekk champion, ñu leen di dégg ci làmb, sëñ bi def ci bay waar bu am solo.
Jërëjëf.
Ndax képp kuy promoteur mën nga seede loolu. Mbër mu fi doon champion fii tey, sëñ bi fexe na promoteur tëggal la, mu jàppale la. Kon nag bis bi jàppale na ku nekk ci làmb. Waaye mbër yi mu dëkkal ci gox bi, ñoom mën nañ ko seede. Man de mbër bu ma tëgg ci gox bi, sëñ bee tax ma tëgg la.
Loolu am na solo.
Ndax moo may woo, ah, mbër nangam sama gox la dëkk, dama bëgg nga dimbale ko. Tëggalal ma ko làmb.
Loolu ko war.
Su ma ko waxee baat ak tontu lay doon. Te booy jaxaaw mi mu ngi ni benn firnde la ci. Kon ñi nekk ci gox bi, man ñoom ñee naa leen, ndax dëkk ak gox, nekk ci gox, am kilifa gu leen di taxaw di leen di jàppale.
Am kilifa gu la yëg rek.
Waaw, loolu dafa am solo. Kon daal ñun moom wax dëgg yàlla bis bi daal jox nañ ko ki ko moom.
Jërëjëf. Waaw, am na solo Lamine Seck, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ñu ngi nii dend ak Pape Sène, ñu ngi nii dend ak Pape Diop astafurla. Yaakaar naa ne di rakk ci Abdoulaye Diop Khass, te yaakaar naa ne nit moom boo déggulu sa mag, yaakaar naa ne boo am teraanga yoo xam ne dafa ñëw ci sa mag, doo ñemee taxaw ne da ngay seede. Ah, Pape Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Xam naa ne sa mag kenn du la laaj ci moom. Dañ lay jox rek, dañ jox lan nga xam tey jii ci bés bi nga xam ne Jamaïcain moom la ko dippee, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, jaajëf Fadam, ñu ngi lay nuyu di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di wax ni lii moom dañuy wax ni du ñu wax ni tey la njëkk, mais bi mooy troisième fois je pense, yaakaar naa ci drapeau bi ko tuddee, parce que drapeau bi passé ñun ñoo ko yóbboon, bi ko Aziz tuddee woon, muy général doon ko bëre. Waaw, wax dëgg yàlla am nañ ci contentement bu baax a baax, parce que boobu mu ngi fi woon, nekk fi woon, mais bu fi nekkee nekk fi day mel que ñun waaw bu ñu fi nekkee ñoo ngi fi. Comme ni nga ko waxee sànq rek, ñim ko lebal bëri na, ñi ko war a fay itam bëri na. Bu doon Gambie la, bu doon Sénégal la, ak fu mu doon defee itam ñëpp danañ ko ñëwal. Parce que xam nañu nit yooyu noonu yàlla dénk na ko. Waaw, mais loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax. Waaw, di wax yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm rek, incha allah.
Bésu Abdoulaye Diop Khass, yaakaar naa ne nekkul nit ku tuuti ci réew mi. Ndax kilifa bu ñu demee ba nit bu ko tuddee rek ñëpp xam mooy kan. Kooku yaakaar naa ne ay bisam tuutee tut. Kon ku mel noonu bu ñu ko tuddee drapeau bu mag arène nationale, yaakaar naa ne yan kàddu ngeen ciy lancé ak képp koo xam ne nii mas naa seq yow teraanga, nan ngay def pour ñëw ci bésam?
Waaw, loolu mooy li ma la wax sànq rek. Mais waxuma nit ñi nañ ko ko fay, mais buñ ko ko jéemee fay rek, yaakaar naa Jamaïcain moom dina doyal ay nit. Parce que jaxaaw, comme ni ñu ko waxee, saa yi bu ko tëggalee làmb fii nii, xaas ma moo tax, mais moom xam na kan mooy xaas moom, parce que màggal gi avant daf ma woo téléphone ni ma ci combat bi lay ànd damay màggali, te booba combat bi taxawagul. Xaas ak digganteem ak mbëri, digganteem jaxaaw ak ñii, ak du ma wax waa benn baraak yëmbal fii nii, comme li Lamine wax sànq rek, waa Sénégal. Tey waa Gambie ak feneen ak feneen ak feneen, ñoom ñëpp am nañ ci wàll. Waaw, seen drapeau la. Xam nga, di ñaan yàlla yóbbuñ ci ak jàmm rek, incha allah.
Lamine, ñu ngi waat fii dajeeg teg Talla Mbaye bi nga xam ne nii ci njabootu Abdoulaye Diop Khass la bokk. Yaakaar naa ne te maa gën a yeey moom, maa gën a jege lay doon. Talla Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne ñu dippee Abdoulaye Diop Khass bés bu mag ca arène nationale, yaakaar naa ne amul benn question bu ñu la ciy laaj. Dañ lay laaj bés boobu nan nga koy gisee ak nan nga koy waajalee.
Macha allah, di leen fay nuyoo, waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla man dama koy rafetlu. Waaw, parce que bu ngeen ko ko tuddee, maanaam ñun ñëpp ngeen ko tuddee. Parce que Ablaye, wax dëgg yàlla, sama jarbaat la, nit ku baax la. Te nit la koo xam ne day dajale. Foo ko fekk mi ngi xool ñaari nit ñu juyoo, mu xool nu muy def ba ñooñu mën a ànd. Képp koo xam ne nag day dajale ay nit ci lu baax, bu ngeen ko tuddee drapeau, pour man yàqoo leen ko. Fi ngeen ko def, foofu ngeen ko war a def. Wax dëgg yàlla, di ñaan rek ñu fekke ko te tal ko. Waaw, yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu ñëpp ñëw, ku ci nekk nga taxawee ci noo ko mëne rek, parce que moom wax dëgg yàlla, ni ko Pape Sène mi waxe, suñ ko fayee li mu leble, suñ ko ko jéemee fay rek, maanaam lépp dina macha allah daal. Wax dëgg yàlla, yëf yooyu xaw a kii, man moom mënu ma waxee ci mbooloo, mais nag sant naa daal, sant naa bu baax a baax tamit, te maa ngi ci am kontaante bu baax a baax nag ci loolu noonu.
Waaw, yal na Yàlla motal lépp, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Lamine, am nañ benn le grand champion Boy Jaxaaw, mu ngi nii toog di champion bu mag fii. Yaakaar naa ne bu bëree ci bésu Abdoulaye Diop Khass nekk na lu war ci njabootam la bokk. Boy Jaxaaw, lan ngay wax tey jii say mbokk ak ñi nga gën a bokkal ci axlu làmb?
Bisimilah, bisimilah, ne wala Yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Gàcce ngala maam Serap Fall. Waaye di am kontaan bu baax a baax a baax ci drapeau boo xamante ne maanaam sama sëriñ koo xamante ne lépp lu ne la ma defaral, parce que Serigne Saliou Mbacké. Lii dama siy kontaan. Bu may dem bay bëree drapeau xaas, maanaam mbégte la, te dama dem ba foofu di wane ñàkk fayda. Billaahi, lu ne la may defaral. Lii rek firnde la. Du nuyu tamit Pape Sène, maa ngi koy ziar wër ñoom Serigne Faye. Gaa yëpp jàppale nañ bu baax a baax a baax. Jour boobu Jamaïcain doo ko réccu. Waaw, ndax xaas suñu sëriñ bi du def loo xamante ni maanaam nit ki après danaan su ma yëgoon du ma ko def. Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan nag, da koy ñaanal gudd fan bu baax a baax.
Mais nag bésu Abdoulaye Diop Khass am na lu la ciy xaar.
Xam na lu ma si xaar.
Ci wàllu entraînement, ci wàllu bëre, ci wàllu xeex, lan moo la ciy xaar? Ndax bés boobu nekkul bés boo xam ne nag ah da nga ko war a sàgganee de. Ki ngay bëreel trois sorties la def, trois victoires. Lan moo la ciy xaar?
Waaw, ku dul ku musul daanu, ñaanul Yàlla daanu heure bi. Te làmb bi dama ko teg fii sooy man nekkul booy ñoo ma tax a jug. Drapeau xaas du ma ñëw bis baa di wane ñàkk fayda. Naa entraîné wóor, bëre bëre bu rëy, daan daan bu rëy, incha Allah bu neexee suñu borom. Te xam naa ne sëñ bi bëggul ku ñàkk fayda, te wane ma si loo xamante ni damay ñàkk fayda si kanam. Waaw, bis baa naa ko defaral. Waaw, yow lu instant dama xool a fees parce que Serigne Saliou Mbacké. Instant pour man combat bi sax tey la. Bilaay saa am na problème de.
Non, décembre.
Laay non, man instant bu doon léegi-léegi sama bëre.
Ah.
Pare naa, yàgg na.
Ah, xale bi ngay bëjël, xale bi ngay bëral ndaanaan la de.
Surtout Samba Xaan la, l'homme de situation, l'homme de bonheur à partager. Ragal ma làmb. Waaw, di nuyu sama mag ji ama seen. Maa ngi koy ñoo bokk ndey ak baay, sama papa ak sama yaay ñoo bokk kii, ay doom baajan lañ. Waaw, ay doom baajan lañ. Waaw, moom may jàppale bu baax tamit. Di nuyu sama sëriñ, chaque jour maa ngi koy ziar xaas. Dañuy kontaan bu baax a baax ci lii, am nañ mbégte. Du nuyu waa benn baraak bu wér a wér a wér, chaque jour ñoo ngi may taxaw di ma jàppale. Waaw, mafia bi, mafia yëpp ziar naa leen bu baax a baax. Waa Rubene bi yëpp maa ngi leen waaj, seen combat la. Waa Gambie tamit, ah no lu bees sax nu yokk ayca amul leneen.
Di géwélu xaas bi nga xam ne ni yaakaar naa ne réew mi moom diw baax na te amul géwél mënoo mosoo koo dégg. Réew mi koo dégg ñu ko fi wax rek, géwél bu baax a nekk ci wetam. Mamadou Madou Diop, ñu tuddee sa waaj yi nga xam ne ni Abdoulaye Diop Khass bés bu mag ca arène nationale, Jamaïcain tuddee ko la ca décembre bi, muy bés boo xam ne ni tey jii yéen ñëpp ñu ngi leen ciy xaar. Lan ngeen koy waajee ak nan ngeen di waajee bésu Abdoulaye Diop Khass?
Kii nag mooy Abdoulaye Diop Khass, nga xam ne nee naa ko moom laa tuddee woon xaas min xaas xaasatan, mooy borom masala, mooy borom musle, day tontu masala, day musle. Toj na Sénégal bu mu ne mokk lu mbax mu daw dem Gàmbi, ñu ne daal làqatu ji mu rajaxe Gàmbi. Ku dem gis convoi bi ko topp Gàmbi, xam ne Cheikh Abdoulaye Diop Khass marqué na empreinte ci réew mi, fayul boppam. Kii ko dimbali Cheikh Anta borom Daaru Salaam, gaa bàyyi si Modou Mamoun sama turandoo. Maa ngi moom dañoo bokk wéeruwaay, ndax dañoo bokk Daaru Salaam. Mu fonk ma nag, jox ma sama wàccuwaay, bëgg ma lool. Këram gi amuñu fi sans interdit, maa communicateur yëpp ànd yëmbal ba jànkatu xasida yaa ngi ci ginnaaw kër na. Boo fekkee communicateur fekk fa ay jànkatu xasida, kër ga naat na, ndax ñooñu moom ku leen bañ, ku leen kër guñ du dem du naat. Te moom ñooñu lay fréquenté. Ñun communicateur yi ñooy xaritam ak jànkatu xasida yi. Kon nag kii Jamaïcain woo nga naat ci kuuxum soow. Kii nga tuddee drapeau Jóob la sant, Lat Joor maam du daw du dellu ginnaaw. Kenn du ko bàkk, kenn du ko bàkk te du fay. Ku ko gajj mu matt.
Mais Abdoulaye Diop Khass ak ay nitam, yaakaar naa ne nit bu amee ay nit, yaakaar naa ne war naa mën a gis ay nitam taxawal ko.
Waaw.
Yéen ñi nga xam ne yéenay ay nitam te yéenay fekke teraanga ji muy def ci banlieue bi, yéenay fekke muy taxaw doomu aadama yi, yéenay fexe muy jàppale néew di doole yi. Abdoulaye Diop Khass bésam nan la war a mel?
Neex, xumb, am mbooloo. Bu la 11 jotee fii, le 10 lay tàmbalee fees. Xam naa ne le 10 fii dootul am, day am circulation. Moom saa bu wootee am circulation, loolu Yàllaa ko dogal. Saa bu wootee mu am circulation yëpp. Pikine nag xam nañ koy xaas ba mu jëlee sumbulu. Yaakaar naa bis boobu ku ma dem xam ne kii am na mbooloo de. Bis bañ bàkkee ba ñu waajee taal oto yi jëm Pikine, ñu ne kan la, ñu ne sumbulu la ñuy ñaan. Ah, keroog xam nañ ne borom xaas ma woote. Waaye nag bu làmb jotee ba le 11 décembre, ba ñu délégation bi jët convoi bi te Pape Sène ne ca kanam, ñoom kaatim jiitu, ñoom sii di wan topp ci. Ah, bu sa waay de télé Nissan bu weex bi nag ba teg ko ci digg bi, ñu xam ne jàmbaare ngi ñëw. Bis bu duggee arène nationale, arène nationale dina xam ne yëngu dina yëngu, ndax xam naa ne keroog dinañ gis ma def loo xam ne gëj naa ko def. Bu la 11, ah, samay jaaj yi lay génne, sama jaaj yi lay génne.
Xam nga arène nationale nag dafa recevoir ku nekk.
Man la kuy Waaw, léegi nag bu la 11 bu communicateur des banlieues yi ñëw.
Waaye recevoir agul Abdoulaye Diop. Waaw.
Ma jiital leen, ñu topp seen ginnaaw. Jànkatu xasida dañuy summeeku mekk ay communicateur. Barke Serigne Saliou. Xaasa ngi ni, waa jaa ngi jël ko. Waa jaa ngi, waa jaa ngi li sàcc bi bañ, waa jaa ngi.
Waaw Lamine, yaakaar naa ne tey jii, waaw Lamine Seck, yaakaar naa ne tey jii làmb ñun ci la ñuy yëngu. Te yaakaar naa ne gis nañ Abdoulaye Diop Khass mu mel ni day ñaanal Boy Niang. Ci sëriñ yi ñaanal Boy Niang ci la bokk. Ah ndax ah ci loolu lañ dégg, loolu lañ dégg, ndax dañoo dégg ku mel ni Pape Sarr ñëw tamit ne daal Balla Gaye de Boy Niang da koy daan. Waaw, kon nag te loolu sëriñ bi jot na mu leeral ci ñu xam ci dara lu leer.
Xam nga dama daan dégg mag ñi naan làmb daa ànd ak coow.
Waaw.
Fii laa koy door a gëmee. Nit ki nag lu mu dundul xamu ko.
Waaw.
Pape Sarr jubboole ak Papa Ndiaye mooy coach Eumeu Sène, mooy kaamil boobu am yoroon di ñaan. Ma xam ni ñoom ñaar xuloo nañ. Pape Sarr ki mu menacé dem porter ko plainte police su Pikine. Bi ma demee police, Yàlla def ci ndox mu sedd kee mu ni moom pour mu bàyyi foog Pape Sarr defaat vidéo xamal ko ni carrément moo ko tooñ, mu ngi jéggalu. Fadam, looloo waral ma woo Pape Sarr fii, oo kooku fii, ñoom ñaar ñu def seen indi ñu jéggalonte. Waaye man nekkee bi ma wàccee ci suuf leneen xewaat na fi lu ma yëgut. Man damaa jékki-jékki rek appel yi, ku ci nekk naa ma sëñ bi liñ gis liñ gis. Xam nga nag xel yëpp yemuñu. Man tey jàpp naa ni ku xam xaas boo ko gisoon sax buntu kër Boy Niang bul njaaw njort ni day ñaanal Boy Niang. Am na loo xam ne sama deret bi moomu ko, ndax gor laa nag li ci jiitu, te gisuma lu ma nit mën a joxit ba ma jaay sama ngor, déedéet. Looloo waral baax na sax ci li nga ma laaj ma leeral ci nii carrément lii moo leen fi indi woon ñoom ñaar. Mais jàppal ni nag wax dëgg Yàlla bu ma yoroon ndam tey du ko joxe, du ma dem sànni ko Balla Gaye de, damay dem ba fekk ko fa mu taxaw ni ko am, parce que am na leneen lu ñu liyee lu bokkut ak combat. Te nag bay ci sa looloo waral loolu Fadam.
Mais làmb dafa nekk benn fo moo xam ne nii fo mu bëri coow la. Te yaakaar naa ne combat Balla Gaye 2 Boy Niang coow li toll na ci foo xam ne nii moom day combat boo xam ne bokk na ci combat yoo xam ne mooy meilleur combat de l'année. Di combat boo xam ne coow li foo ko natt romb na ko. Te Boy Niang ànd nag waa Pikine yëpp ne day daan Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye ànd nag waa Guédiawaye yëpp ak ay mbokkam ne day daan Boy Niang. Kon bu làmb tollee foofu tey jii, lan ban message nga ciy lancé ndaw ñi nga xam ne ni tey jii dañ koo jël ci wàllu coow yeeg ñu moytu xeex yeeg wax ju ñaaw jeeg yooyu yëpp, lan nga ciy wax?
Ñaar daal xam naa ko ci. Jaragul wax mooy xam nga comme làmb la te ñoom ñaar am na ku ci wax nii ñoom ñaaree mujj des ca géew ba. Muy wax bu am solo. Ñaareel ba ci ñun ku ci wax óor na la óor Yàlla ñime Yàllaa tax nga wax ko. Xam nga lu tax? Ndax tey damay wax ni mbër mënta jekku mbër te arbitre soufflé wul. Gis nga Fadam, nit ki loo ko jekku jekku ci coobare Yàlla, nit yàgg naa jekku mbër dem ba arbitre du soufflé mbir ma tuxu dem ca keneen. Kon moo lay wax ni ba ci ñun dañoo mal placé. Man damay wax làmb ki ci muus mooy ki tàllal Yàlla loxo ni ko Yàlla nga may sama mbër sàngam ndam. Mais am na loo xam ne boo ci waxee wala nga dugg ci rek da ngay mujj ruus. Parce que am na loo xam ne coobare sunu borom la aussi. Nit waru cee dugg.
Mais daal lan bëgg naa tamit nga lancé ñu ndaw ñi benn message boo xam ne nii dina tax ñu gën a xam fan la ñuy teg seen tànk. Ndax yaakaar naa ne doo kilifa gu ndaw ci réew mi. Te yaakaar naa làmb yi dañuy gis ndaw ñi di ci def ay communication yoo xam ne nii ci internet bi. Lu baree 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 bari, loolu tamit bëgg naa nga wax ci.
Mais nag làmb nag dekkiwaat na fa dem. Man bi may seetaan, man signature bi seetaan naa ko fukki yoon de. Ndax neex pour wax la, parce que loolu nag lañ namoon aussi nag ci làmb nag Fadam.
Mais nag Balla Gaye 2, c'est la première fois nag
nga ree taxaw ree.
Waaw, damaa kontaan, damaa kontaan, damaa gis Lamine Seck.
Lamine taxaw kii, kon kay làmb dekki na.
Damaa gis loo xam ne nii kenn mësu ko def Balla Gaye 2, Boy Niang réussir ko. Lu kenn mës a def Balla Gaye numéro 2, Boy Niang réussir ko.
Mais xam nga ñaar day am. Xam nga ki ni tekk taw ak ki wax, ku ci nekk xamoo jubluwaayam lu mu.
Loo bëgg a wax foofu?
Déet, xam nga ki ni tekk tekkaaral moo ko xam di. Kii wax la tax muy wax moo ko xam. Am na ci loo xam ne ku ci nekk mu ngi ci sa dënn. Te bis ba arbitre souffle rek mu génn des.
Xam nga nag kaa sëriñ bi nag Lamine foofu war na cee yaatal. Ndax làmb ji nag yëngu na. Balla Gaye numéro 2 ba mu dalee bëri ci làmb ba léegi, c'est la première fois mu daje xale bu mel ni Boy Niang. Boy Niang nekk yaakaaru làmb boo xam ne nii Pikine dañ ko yaakaar, am luñ ko sas. Mu tey jii keroog mu ñëw ci signature ba def Balla Gaye loo xam ne nii kenn mësu koo def. Mën nañu wax ne Boy Niang lam doon ut ci signature bi réussir na ko, di xale boo xam ne yaakaaru làmb la. Ablaye Diop Khass, loolu nag ba nga ko gisee bi nga seetaanee làmb ji la Balla Gaye doon def mbër, mbër def ko ko, lan nga yëg yow?
Waaw, moo tax ma war ko metti ci sama xalaat daal. Xam nga nit ki li mu daan def Ba bàyyi ko def leneen rek, am na lu tax mu changé méthode. Fadam, ba ci yow mii nii ngay waxee gon tey, mën nga dem jëlee keneen changé méthode bi ngay waxee. Fekk Fadam rek am yëg-yëg xam li tax mu changé ko. Tey ku mu ko waxul xamu ko. Waaye daal ponkal mu ni tekk. Fadam jar naa moytu. Dañuy wax ni bërigo bu duyee ba diis gan, coolo du bari de. Ah ba déet, mag ñee ko wax ba nag waxuma.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare man, li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.